Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, mu doon société, politique, religion, développement, économie, culture, léppay leer fii ci Canal Actu. Mooy seen canal d'information bi gën a mag. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Rahim. Wasalaatu wasalaamu ala akramil xalqi sayidina
Ñu teewlu, ñu teewlu, ñu teewlu, mbokk yi.
Wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Amma baadu, fa haadihi alxasidatu allaftuha li sayqi wa xalili wa murabbi asseex Xalil Mbakke, ataala allahu umrah wa afisuhu min kulli shoo'in wa makruhin, ata yukammil jamia masaari'i bi barakati Cheikh Alxadim. Xasida gi ma njëkk a jàng nag, lakkal irfaanu, dama ko firi woon ak xam Yàlla, waaye ak njekk la. Lakkal irfaanu fa sukkuran lakum yaa sayqu yaa qaa'isal umam. Yow sëriñ bi, ñu ngi lay sant, yow mi nga xam ne yaay xettali xeet yi, jiilan fa jiilan, ku ñëw rek nga teg ko ci aw yoon. Li nga leen di xettali nag mooy mina durri wal basaayi xis naafiyal alam, ci lor ako wañs, mooy dund bu naqari. Dundal nag metit metit bu ñëw na nga dàq ko, na nga dund, ndax sa dund am na njariñ. Laqad jitukum sayqi malaadi mujaddidan simaami lakum wa tawa yaa haisal karam. Yow sama sëriñ, ñëw na, yow mi nga xam yaay sama wéeruwaay, may yeesal na sama nos, jox naa la ko. Ba ma la joxee sama nos, sama topp jox naa la ko. Yow mi nga xam ne mbaax yaa ko téye ci sa loxo. Faqad faaza man naalal jiwaara li mislikum li anna jamia al xayri inda fanaikum. Yow daal, képp koo xam ne am na ak yow dëkkaale, dëkk ak yow, ku ko def na xam ne mbooleem aw yiw mi ngi ci sa biir kër. Faqad kuntu xabla tawi dawman li hadikum salilan aqa jahlin wa baxyin maallamam. Man bi may ñëw laata ma lay topp, nit kii laa doonoon. Ba may laata topp sa njub, ku torox laa woon, boroomu réer laa woon, boroom mbewte laa woon, boole ci bakkaar yu ndaw. Bi fadlikumu, alhamdulillah, it tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudxilkum madxalan karima. Ginnaaw bakkaar yu ndaw rek, alhamdulillah. Bi fadlikum zalat jahalata aqlina wa daama lana kaasul ulumi maa niam. Nee na ci sag mbaax la réerug suñu xel dañee, kaasub xam-xamit biñ ñëwee ci yow ànd ak xéewal lañu ko naan la sax ci ñun. Taxamulu anwaai suubaati raadiyan li inqaadi man saaru mutiina adyakum. Nee na ay jafe-jafe nga daan yenu ba pare mu neex la lool nag, ngir nga mën a xettali mbooloo moo xam dañoo ñëw topp la, bëgg ci seen jub gii ngeen yore. Falawlaakumu qad saa axwaaluna maan wa yatqa alayna kullu man kaana mujtarim. Bu doontoon ak yow nag, suñ mbir moom day ñaaw. Lii ñu amee ci yow day, buñ ko amutoon, buñ génnee ku ñu gis na cam. Bu boobaa itam képp kuy tooñ dana bew ci ñun te duñ xam nuñ lijjantee tooñ nga, ndax tooñ jéggale moo koy doon. Bu boobaa dañuy doon ay barbariyuun ànd ak ñoom rek. Araaka dawaaman tadfaul jiila kullahu ila al ilmi wa taxsili wal masilil xiyam. Nee na man daal ni ma lay gisee, gisin mu ma neex la, te dafa sax nag, mooy génération bu ñëw rek nga duy leen bañ fees ci xam-xam, jox leen ko. Bu ko defee ñu mën a dox dem seeni wëloor. Ñi jaar ci yow am seeni wëloor ni suuf si la toll. Te xam-xam bokk na ci li maye wëlooru nit di ko feeñal.
Wala yaxtafi ala kulli man kaana aaqilan bi annaka mislul baxri fil joodi wal karam. Nee na ku am xelum kese rek mu set wicc xam na ne yaa géej yéen a yem ci ak tab ak mbaax. Fa akrim bikum min aalimin aarifin nadan taqiyin naqiyin saalihin xaafisi zimam. Nee na tedd nga la ca gën a yéeme mi ngi ci yow, ci boroom xam-xam boo xam ne dangaa xam ak tab, ragal Yàlla, set wicc, nekk saalex ku baax, te kóllëre goo séq ak nit yaa ngi koy wattu di ko toppatoo. Murabbin muraqin munqisin kulla zi radan jawaadun karimun muxjilul baxri wa diyam. Nee na yow tërbiyeekat nga, koo tërbiyee ba setal ko wicc da nga koy yéegal ci Yàlla. Nee na képp kuy boroom alkande xettali nga ko. Ab tab nga bu baax te dangaa gàcceel géej ak dëtti taw. Géej li muy tabe tabe doo moroomam, taw yi li ñu doon ay diima di sax di wàcc ci nit ñi doo moroomam. Fa kam min faqirin jaakum yatlubul ghina fa aataytahu fi lxaali ma raama min niam. Nee na bari na ku ñàkk koo xam daa ñëw di sàkku ci am koom, nga jox ko ca saasa lim doon sàkku ci ay xéewal ca saasa rek. Xam naa ne loolu wax ju kiimaane la. Fa kam min muridin jaahakum yatlubul huda fa sayyartuhu xibran xabiran wa za hukmi. Wala lam yakun ruhu fi kaffihi la jaada biha, xaw ma ne ko waa ji fal yattaqillah asaalihu saailu xataa un law istaa allazi yastamihuhu laka min baynil wara, xaw ma nan la asba azilu. Nee na da ngay joxe joxe goo xamante ni bii ñi ngay jox sax ñuy mujj di la yedd naan la bàyyi li ngay def. Daal ne ak ruu sax bu newoon sa loxo nga joxe ko toog. Gis naa ko doon way Sëñ Fallu ba ne ko man de gis naa ne sax boo demee ëllëg sa may yi la Yàlla may bu la nit laaj nga jox ko ko ndax tam. Fa kam min sixaarin xumte yaa sayxanal ali bi taxfiisihim quraan rabbi bila sa am. Nee na bëri na ay gone yoo xam ne yow sunu sëriñ bu kawe bi mokkalal nga leen alxuraan yi sama borom ji te doo ci yokkat mukk. Fa kam min sababin al yawma rabbayta malja'i wa raqaytuhum laka ma qumta bil xadam wala bil xidam. Nee na bëri na waxambaane yoo xam ne yow sama wéeruwaay yar nga leen, yéegal leen ci Yàlla ba pare saxal leen ci ñuy liggéey liggéey bu sell. Fa kam jaahilin misli bi fadlika qad qadaa aliman faridal misli fi nnaasi kal alam. Nee na bëri na kuréer ku mel ni yow ci sag mbaax la xëyee doon boroom xam-xam ba pare ñàkk moroom ci biir nit ñi ba mel ni aw alam fees dell ba tiim nit ñi mel ni doju alam. Watallaahi law xaamal anaamu jamiuhum bi ihsaai ma allamta fil jiili lam yaum. Nee na bu fekkoon gaa yëpp dañoo taxaw ngir bëgg a takk li nga jàngal ci génération yi, nee na duñ mas a matal. Ataala ilaa arsi umraka ya sayxana wa yukmilu ma tanwihi dawaaman min alxidam. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy borom aras mu yàggal sëg dundu, amiin. Mboolem loo yéene ci sax ci liggéeyal sa maam ju tedd ji a Seex Saaliw nga def ko. Wa nadhu jamian an yumiddaka rabbuna bi kullin min altawfiqi wal awni wa niam. Nee na maa ngi ñaan Yàlla, ñun ñëpp ñu ngi maase ñaan Yàlla, Yàlla tëbb la tawféex, tëbb la ndimbalam, tëbb la ay xéewal. Salaamun alal maa'i maa allaali kullihim wa ashaabihi al axyaari wal muqtadi bihim. Nee na jàmm ak xéewal Yàlla nekk ci kiy far bakkaar ak i ñooñam ñépp ak saxaabaam yi nga xam ñooy ay tànneef ak ñi nga xamante ne bii ñoo ciy roy ila yawmil qiyaama. Alqaa'ilu Mor Sall, Tuuba Daaru Rahmaan, ci daaraam ji muy mbaraan fi la doon jàngee. Wa huwa min al abaqira allazina taxarraju an haadihi saxsiyati al karima al Cheikh Abdul Cheikh Khalil Mbacké ayyadahu llah wa nasara wa akmala jamiha nawaayaw fi tariqa al muridiya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki taalibe yi fi teew, yéen ñëpp, suñu bokki bopp yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Tey ñaan jataay bii nag doon jataay bu sax boo xam ne day yàgg lool, saa su ne ñu koy daje, doon at yu yàgg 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 na nañ ci dem ba am 100 at daal. Sëñ bii nga xam ne moo tax ma fi ñu fi daje daal, kenn ku ci nekk sa bopp rek la fi indi, sa digg ak moom rek la fi indi. Kenn ku ci ne sa diggante ak moom, moom dong la indi ci jataay bii, loo séq ak moom. Nun nag bokkuñu woon benn daara bu nekk, waaye wëlërante nañ ngir Sëriñ Saliou, wëlërante ngir suñ diggante maak moom rek nag. Sëñ Xalil naka jekk daa dama boole ci boppam, ma bég ca boole ga, te itam boole googu ma boole ci boppam, ma defe ne sama tawféex la, sama njariñ la lu wér a wér a wér, te loola lu yàgg yàgg la. Loolee nag moo tax bi ma yëgee jataay bi, mu wax ma ne bu ma sañoon nga ñëw. Ma ne ko yow kay bu ma sañoon moom boo mën a ñëw rek ma ñëw. Bu soobee moo tax damaa yendu si sax fii. Waaye li ma xam ne moom lay wax daal du gudd, waaye daal li wér te wóor daal mooy yéen ñii yoon wi ngeen aw, li ma wóor daal neex na maamam. Maamam Serigne Saliou neex na ko lool. Ndax lii rek la sàkkoon ngeen mel ci, ngeen aw ci yoon wii. Jàng ak jaamu Yàlla ak liggéey. Sëñ bi dane woon tarbiya ñett yi rek la, te ñett yi rek ngeen doon wax, génnu leen ci benn yoon, muy jàng ak jaamu Yàlla ak liggéey. Te yoon woowu kat ca la nu maamam tegoon, moom mii itam doyloo gum ko doyloo moo tax mu boole ko yéen. Ña toll ci jàng ñu jàng, ña toll ci liggéey ñuy liggéey, boole ko maanaam boole ko jaamu Yàlla. Ndax nee na ñett yi daal moom mooy yoonu tarbiya, sëñ bi ko mas a wax, mooy jaamu Yàlla ak jàng ak liggéey, lenn waru cee dem bàyyi moroom ja. Ne woon na dëgg-dëgg yoonu murit saadix daal mooy ki nga xam ne day jàng ba nga xam ne ñu def am jàng rek muy dara, nga xam ne moom rek jàng rek lañ jàpp ne mooy dara, du ko dàq a jàng. Ñi nga xam ne liggéey dong lañ fare woo itam, maanaam duñ ko raw ci ab liggéey. Ñi nga xam ne jaamu Yàlla rek lañ fare woo itam, duñ ko dàq jaamu Yàlla. Nee na ñett yéen ku ko boole yaa ngi ci dëgg-dëgg yoonu murit saadix. Waaw, loolu sëñ bi ñu ko wax moom ma dégg. Man du may wax ci sëñ bi du ma ne diw nee na, sëñ bi nee na, mbaa ma bàyyi ko rek. Waaw, ah déedéet, moom kay su ma naree wax diw nee na far fa kaw leen wax doy na sëkk. Tubaar fakal la. Sant nan lool nag yéen ñi nag ñu ci baree bari fi ne defe nañ ne xaw ma leen sax, waaye sallaaw seenu melo de bari na la ma ci xam. Waaw, ndax daara yi dañoo jigee lool te dañoo duggante lool itam. Li ma wóor day moom borom yi ngërëm ngeen moom, xam naa ne borom yi ngërëm ngeen de. Lii de su fekkoon ne du ngërëmu sëñ bi moo jeex ci yéen, sallaaw du ngeen mën lii, du ngeen ko xalaat sax. Waaye lii nag def bi ngeen ko def, li ma wóor daal mooy mën naa ko waat ne daal neex na seen, neex na maam yi sëñ Xalil mi. Waxuma la sëñ Xalil, waaye maamam lii neex na ko lool. Sëñ Xalil mi nag day koo xam ne moom kenn ku ci ne am nga ci moom yéene joo xamante ne bii wóor na ma ne mënoo ko nekk wax sax. Waaw, ndax moom moo jàppe ñooñu, moo jàppe nit ñi ñëpp ni mu nu jàppe nit ñi, kenn ku ne nam la jàppe mënu ko raa jàppe sax, ndax moom jaral na ko, maanaam jàppe gi bi jàpp ni daal moom la muy la ko nit jaral daal, daanaka yow su la ko jaralee doo ko mën. Waaw, kon nag yéen ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci jataay bii. Man tey laa ko mas a fekk, waaye su ma sañoon saa su ñëwatee rek dinaa ñëw incha Allah bu ma ko yëgee. Noo ngi ñaan nag ci barkeb Serigne Saliou, jataay bii daal di jataayam ngërëm ci yéen, di ñun ñëpp, di soññ ci ñun ñëpp. Sama borom nangul ni ko, mu mel ni maamam moo teew fii, ngeen teew jataay bii ci kanamam. Ndax Sëñ Xalil mii day na ngeen xam ne wóor na ma ne boromub cër la, te cër ba itam la ko am ba noppi làq ko fee liggéeyal maamam ba amaat ngërëmul maamam amiin woo xam ne ñëpp xam nañ loolu. Loolu yi nag kon lu jafe-jafe la loo xamante ne bi mat na koo ñee, waaye nu it nag nanu ñaan rek nu itam nun ñi ñëpp kenn ku ci ne lay sa yéene di sa bëgg di pas-pas ci yow, sama borom daal may nu fan yu gudd lool gànd ko wér, may nuy xiwal yoo xamante ne bii nag kenn ku ne la nga yéene sa moroom, maanaam La nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, te it kenn ku ci ne dem ba am 100 at te bañ a tële. Incha Allah borom may fan wu gudd ak wér ak wér la ci barke Sëriñ Tuubaa. Maa ngi leen di jégalu yéen ñëpp nag, tey baalu àq ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm, tey ñaan ñëpp xéwal ci barke Sëriñ Tuubaa. Seydina Xalil mii nag saa borom baal nu ko fi mu yàgg lool. Cëram, cër bi maamam di séddale kenn bañ ko ca ëppale, bu ko ci kenn ëppale. Yàlla na ko Yàlla guddal aw fanam, kenn bañ koo sutu fan ci seti maamam yi ci barkeb Sëñ Saaliw. Ñu ngi saa borom may nu tawfeex ak jàmm ak xéewal, jéggal na suñu bàkkaar yépp nag yu mu jëng ci barkeb Sëñ Saaliw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Yaa mata wuyu, yaa nga ca gaaña. Tey ñi fi toog tey am yéene ngir fay, yow dootuloo fay gaañu ca gaaña. Maanaam li naan gaañaa ngi ci gaañi, waaye gaañoo ngi ci gaañi. Am nga ñu woy tey arab yu neex rëy, paas ko ku man woy jataraay waaja. Maa yéem sëriñ bi, wóolu sëriñ bi, cey sëtub sëñ bi mooy Xalil waaja. Man yéemu naa tey te jommi naa tey, ku wax ñu naa cey Xalilay waaja. Yàlla na yàgg te wér te yokku, loo songu yegg aafe nay waaja. Way wi ñi mujj a way nag, nga xam ne xel mi daa dem ci niñ ko woyee. Ma ne dama lottu am ay soxla, naa wér te gudd fan, samay yéene yegg, sëñ Xalil maa ngi ñaan lile. Lii nag man dama ko ber te ñaan ko bi sëñ bi woy woyu mujj bi rek man laa ko ñaan. Sa nijaay ju baax ja dafa am lu ma woy la woon ci sëñ bi, ma woy ko, muy Cheikh Ahmadul Moustapha Salih. Mu yàlla nañu ko Yàlla fayal. Jëmm joo xam ne bett nañu te du ndoyal ci moom mukk. Booy déglu ay waxam ba démb rek, waxtaan bu doon waxtaan ak sëñ Cheikh Abdoul Ahad mu sëñ Mbàkke Fadiama, mu mel nii dañ koo tegal rek muy tari. Waxtaan wi yàgg lool te sëñ bi rek lay waxe. Mbokk yi, nañu fàttali ko jëmm jooju bu baax a baax a baax. Ñàkk nañ ko mës koo xam ne dootuñu ko am, dootuñu ko am mukk ci àdduna. Sëñ Xalil, sa nijaay ju baax jooji nga xam ne mas naa koy woy woo xam ne dama ne: salaamu alayka yaa Cheikh Moustapha Salih, man nuyu naa la te sargal naa la yaa muslih. Ab taalibe mooy nuyoo bu xeebu lool bëgg a baax, kookaa di aafiya, yow nag koo defar dana baax. Li tax ma way la bayit yi, yow da ngay sunu dam, billaahi wallaahi wataalaahi yaa bari ndam. Cheikh Moustapha Salihu diiboo boroo dotomoo nosoo tayit waxe woo bakkan te yow soofoo. Yaa dégg ixmal la dunyaaka ka annaka yow taxii su teg ci abada, sëñ bi kenn du yow. Noonu laa defee woyu ba mu jeex, may indiwaat weneen way jox ko. Alhamdulillahi, bismillahi, déglu leen ma jóg te way fàttali leen ñin ki nu am amul feneen, moo di sëtub Xaadim Rasul. Tey jii mu wax Cheikh Moustapha te dellu way Cheikh Moustapha, giñ naa ne Sayyid Moustapha moo di ndamal Xaadim Rasul. Téere bi ma joxoon bu ma ko ubbee rek sama yaram xaj wadd, ndax da caa def signature am, def ci ila muridu saadix, teg ci wasaahiril xaasix li saydi aafiye cobaan wa faqahullahu li mardatil xadim amin. Defaat signature am, jox ma téere bi. Moo tax war nañ koy fàttaliku baax a baax a baax. Ñoo ngi jégg lu baax a baax tey siyaare waat te sàkku nga ñaanal ñu baax a baax a baax Mbakke. Kon ñu jox kàddu gi Sëriñ Seex Ñang, Sëriñ Seex Ñang nga xam ne moo jiite Daarul Alim ci jataay bi, doomi sëñ Moussa Ñang, nga xam ne gannaaw ëllëg am nañu yéene siyaare ji sëñ Moussa Ñang ci dongay tarbiya yi, ñu ngi koy waajal ngir delloo ko njukkal. Loolu nag lu neex la, di fàttali ko mag ñi, di leen siyaare ji, di leen dongo yi di leen fekki, di leen siyaare ji. Lu neex a neex, lu neex Sëriñ Saliou ngi noonu, ndax amuñu lu dul sun mag ñi. Kon ñi ngi santaat bu baax, kon ñu jox jëwriñ.
Ñoo ngi siyaare bu baax mbokki taalibe yi. Xanaa dañ koy def ngir ndigal, waaye fii Daaru Alim la, te sëñ jëwriñ sëñ Abdou Ndiaye bu xasee wax, waxaaleel na waa Daaru Alim ñëpp. Sëñ Galas Jatra bu waxee, waxaaleel na waa Daaru Alim. Sëñ Muudu Jaañ ba bu waxee, waxaaleel na waa Daaru Alim. Sëñ Abo Jaañ bu waxee, waxal na Daaru Alim.
Kon nag dañuy yëkkati ay kàddu yu tuuti yu gàtt yoo xam ne dañ koy def ngir ndigal seere ci jëmmi ji nga xam ne moo fi tax a toog ñëpp, muy Sëriñ Xalil, muy jëmm ju baax, ju sell, ju oyof, ju tabe ci dara jaam, ju am diine te baax lool. Ndax barab bii daanaka boo gisee at mu jot yëf yi di yokk, ñu ci bari yéex gee yëg ak ñàkkoon a xam moo tax. Waaye jàpp naa ne lu mu gën a dem danañ dem ba di ko defee ci biti, ndax sëñ Xalil moo toll noonu. Ndax ñoom sëñ Mbay Jaañ ñi ak sëñ Moor ñi ngi jóge ba Njaañ ñëw di dabu siyaare bii na. Kon nag li ñuy def mooy ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, ba li maamam di seddale kenn bañ ko ci ëpple. Ndax ba tërbiye jotee tërbiye na, muy daara, muy Daaru Alimul Xabiir, muy daara ju xawoon a metti. Moom sax du ne xawoon na metti, metti woon na. Léeg-léeg rek ngay dégg ñu naan daara ji neexoon na nangam, waaye ñun de wax dëgg Yàlla fi ñu dabe yoon wi biñ koy dabit metti na. Ndax booba ñoom ñii ci am njàng lañ tolloon di jàng, waaye ñun sëñ Xalil romb gi ñu ko daan romb ci kees gi, muy lal basang gu wert, léeg-léeg ñu lal geneen basang di wéeru di jàng, ci lañu xirtal ci jàng ban mën a wattu tuuti alxuraan. Waaye laata muy ñëw daanaka yëfi xale rek lan daan def, ay ndóof ak ay garak xeet yu metti yoo xam ne jëmul fenn. Waaye bi mu ñëwee dimbale ñu ban romb gi leen di romb, boo naree def dara romb leen ñuy jàng xam-xam, sa xel sax du ci ne. Ñoom it ñu dund tërbiye gu metti ni ko ñëpp dundee, ndax daara ja moom bakkan nekku fa woon. Daara yu metti la yoo xam ne li ñëpp di dund rek moom la sëñ Xalil doon dund, muy tërbiya. Moo tax démb rek maa ngi waxtaan ak benn, ma ne ko sëñ Xalil lim amee ndimbal mooy kër maamam booba dara jeexu fa, waaye jëfe ndigalul Sëriñ Saaliw moo tax mu ñëw toog Daaru Alim ba jële fa lam fa war a jële. Ndax sëriñ bi moom lim doon joxe joxu koy sët bàyyi taalibe, joxu koy doom bàyyi taalibe. Kenn ku ci ne rek dangaa tibb ci sëriñ bi, sëriñ bi jox la la nga tollool mu jox la ko. Waaye sëñ Xalil mii dama naan ñun waa Daaru Alim mat nanu ab sëriñ bu wér, ndax li ni xool ci sëriñ muy jukko yu rafet, jukko yooyu yëpp a ngi ci moom. Boo ko romboon ci tëli bi képp dana la alawtiku di lu jafe, jox la itte, wan ne la fonk naa la, yëg naa la, bàyyi naa la xel. Kon nag bis bii ñun ñëpp ñu mën koo gën a yaatal, jàppe ko bisu Daaru Alimul Xabiir. Donte sëñ Taala Ndongo mi ngi ñu ci teewal, waaye teewul ñu gën koo joxaat gëdd bu baax a baax a baax, ndax tey ñi ma fi gis daawuma leen gis te gëj naa leen a gis, muy lu ci mel ni ñoom sëñ Saal Géey, ñu ci mel ni sëñ Saaliw Jóob, ñoo ñëpp ñu jafe woon la. Te lépp nag ñu xam ne ñun bu ñu jiitee Daaru Alim di ca liggéey tuuti, yéen lan koy defal. Waaye nag ñi ngi sàkku ngeen gën a tàbbiwaat ci suñ biir, di nu ci jàppale te ñu fas yéene koo ànd, ndax def gi ñu koy def yéen rek lañ ci nekkal, ngir bañ Daaru Alimul Xabiir dara luy nuru fay mu def ko. Moo tax ñu fay gàmmoo, di dem di nemmiku daara ja, di bu xel koom ñëwee ñu ànd demandoo. Loolu lépp liñ ci jublu rek fàttalikuwaat barab ba, te xam ne kenn ku ci ne la nga am foofee nga ko amee. Damay waxtaan ak léegi Serigne Cheikh Diouf, ma ne ko man de sant naa bu baax, te ni ma sante noonu la donga yëpp sante. Ma ne ko sëriñ bi man lim ma digoon jox na ma lépp, deseelatuma dara. Sama diggante ak moom bu fi yamoon it, lim ma digoon ci àdduna war ma koo jox, jox na ma ko. Sama diggante ak moom desul dara dara dara, xanaa man maa ko deseel ab bor, ndax li doomu aadama di am lu ci ëpp defal na ma ko, te loolu taxuñu woon a jóg. Kon ñun ñëpp ñu maase gën a góorgóorluwaat, gën a toppaat ci ndigali sëriñ bi, te gën a ñaanal bu baax sëñ Xalil mii nga xam ne moom lañ koy defal, suñ borom bàyyi ko fi lool te wéral ko lool te yàggal ko. Sas yiñ ci tobbi woon, damaa wax léegi sëñ Taala Ndongo ne ko liñ ci tobbi woon at mu jot dinaa ko yokk incha allahu rabbi. Loolu li ma ci jublu dama fee jële ak yokkute daaw bi ma fi ñëwee. Kon nag ñun barab bii ñun ñëpp ñu maase ko Gën a jàppaat ndax boroomi ngërëm rek a fi teew, ndax ku ci mel ni Baye Sall mii nga xam ne démb rek laa koy wax ne ko yow de foo teew rek sëñ baa nga fa, ndax juróom-ñaari ngërëm koo xam ne sëñ Saaliw gërëm na la ko, loolu doy na sant Yàlla. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sëñ Seexuna Ka, sëñ Seex Juuf, sëñ Sumbul, ñi nga xam ne ñoo yoroon basang ga. Ñun nag moom daanaka dañ daan lawti lawtee rek ba daanaka moo tax sax xam-xam néew leneen ko lool ndax topp bakkan bi. Waaye di siyaare waa kër sëñ Bànji Jóob ñee, di siyaare waa Daaru Alim ñi fi teew, ñoom sëñ Seex Njaay, sëñ Fallu Seen, sëñ Alaaji Ngom, ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di siyaare sëriñ bii di sëriñ Xalil Mbàkke mi nga xam ne maa waral jataay bi. Dama ko tënk rek daanaka ci nuyoo ñi weesu ñëpp, fi ñu tàmbali woon ak fi ñu yem fi laa ko jaare. Ñun nag xam naa suñu wax mën na cee bañ a bëri, waaye sëñ Xalil mi moom, ah, macha Allah, nekkoon naa nekkin wu rafet woo xam ne loolu mën naa cee waxtaan.
Ñu teewlu, ñu teewlu.
Nekkoon naa ñoom nekkin woo xam ne ci diggante jàngale bi ñu ngi koy tudd sax, waaye jikko ji nga xam ne moom la doon jëflante ak ñun, man damaa leer. Ñoom ñii ñëpp dañoo fa bokk nekk mu leer leen. Mooy bu bis bu jàngalewut ci suñ néeg yi lay yendu. Bu yor yoree ñuy def suñuy ataaya, ku am sa miskit indi, su am ku am sa gerte indi. Maanaam léeg-léeg sax ñuy sadd ay bayit, ay bopp moo xam olof la, moo xam bayit yoo jaxasoo ak arab ak olof lay doon. Loolu dañ ko daan def. Waaw, ñooñu ñoom ñi ñëpp leer nañ ba suñu morom ñëpp ngelaw, ñoom ñëpp leer na leen. Nga xam ne léeg-léeg mu yendu ci bii néeg, bu ëllëgee mu demaat ci bii néeg. Ah, loolu it lu am solo la. Xam nga loolu mooy maslaa mu ngeen tudd rek, moom mooy yoonu loolu, ndax di jàngal nit ba noppi te bis bu jàngut bu ñëwee nga seeti ko, yendu ci moom, di wax ak moom, di jëflante ak moom ba xolam sedd. Waaw, nga delluwaat. Maanaam noonu la ko saxoo woon. Xam nga loolu kon ki ngay jàngal moom bu la tiitoon moom, yaakaar naa loolu du am. Waaw, ndax koo xam ne bu féexee ñëw di la seet, kooku yaatal na la ci boppam, te it boo ko laajalee masala defe naa du jafe. Bi ci des it mooy lii sëñ Kalafe wax ne maanaam bu alal bu ma saa dikk day def examen ci li ñu weesu woon, nga xam ne kenn ku ne da lay wax ne la waxal ci li nga weesu. Loolu maa ngi ci daan seetlu, ma fi yor naa ci ay kii yu bari, xam nga léegi damaa fët, waaye daana wax maanaam ku ne nga def aw këyit woo xam ne da ngay wax ci li nga weesu woon, di ci def ay discours yoo xam ne da nga koy jotee ku taxaw ne jàkkaarloog nit ñi di wax. Loolu it fi ne mooy dëgg dëgg njàngale mi, ndax jàng bu fekkee da ngay jàng ba yàgg ñi tare loola ko, loolu dana tax maanaam mu gën a mokk, dana tax mu gën a dégg la wax. Waaw, nga dégg ko. Bi ci des it mooy kilifaam gi fonkoon na ko lool, ndax man li nga wax ne da ko daan junj, waaye man léeg-léeg sax junj bi daana ci àgg ak man kii, ndax moo sëñ Xaadim Njaay moom sax daan wax naa indil ñaar ñoo xam ne dafa soo Yàlla li ngeen bëgg cim jàng dana am bu ñëwee. Waaw, daal di jaar ci turam bu mooy sëñ Xaadim Mbàkke ak sëñ Xaadim Mbaye moom sëñ Mor Mbaye Mbareema, ñii la ko daa waxee. Mais salaw de maa ngi ciy taxaw de, xam naa bu ñëwee rek de li ngeen bëgg ci njàng lépp da ngeen ko am. Salaw yit seenam njàng dafa maa ñor lool. Waaw, loolu la ko am. Kon nag alhamdulilah, yaakaar naa ne bu ñor gam ko ñoroon moom feeñ na ci ñu bëri ci ñi fi nekk. Waaw, ndax ñoom ñi ñëpp fi ne wax dëgg Yàlla, bu jëmee yow ci alxuraan ji nga def ne sëñ bi lii la fonk, bu ñëwee yow ci xam-xam nga def ne lii la fonk, bu ñëwee yow ci liggéey bi nga xam ne lii la fonk. Ndax da ko daan wax rek ne maanaam ñett yi yëpp moom ni ko Baye Sall waxee, ñett yëpp da koo fonkoon fonkin woo xam ne boo ci nekkee rek maanaam li nga bëgg da nga ko mën a am. Kon nag ñoo Yàlla nañu ko Yàlla fayal, ñoo ngi koy sant di ko saay di ko bégee te am yaakaar ci moom. Te it li may ñàkk ñàkk solo man mii ci yow fii wet koñ bi ma nekk day maanaam am na lu ñu ma fa jàppee noo xam ne jëmam rek a tax. Wallahi lasim am na koo xam ne kii dafa daan ñëw di ma indil ay téere di ci jiima leerlu, waaye toog naa moo wax ne maanaam man de jaar naa barab sangam, jaar barab sangam, ñu dem, waaye dañu ma jàngal xamuma ci dara. Moom mii nag li ma jàngal xam naa ne njàngam leer la, ndax dama ko dégg ba tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, jiiti nuyoo bi Cheikh Muntaxa Basiir, di ko ñaan Yàlla sunu Borom mu yàggal ko fi ba naal yi nga xam ne naal na ko ci waaru Sëriñ Tuubaa yi mu mottali ko ba mottali yu taalibe yi. Waaye noonu lañ koy lawale ci Sëriñ Cheikh, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko lool ak mboolem ay rakkam ci barkeb sëriñ bi. Waaye di ko ñaanal it Sëriñ Xalil mi nga xam ne gannaaw Yàlla jataay bi mooy sabab si, di ko ñaanal ak wér, di ko ñaanal ak yàgg, di ko ñaanal mucc, di ko ñaanal xéewal. Walla boobu it maa ngi sàkku ci mbooleem ñi fi teew ñëpp, kenn ku ci nekk fi nga nekk nga jël say baaraam ñu def fukki Lixlaas ak benn, ñu def ko addiya Cheikh Moustapha Salih. Yàlla sunu Borom jéggal ko, dolli yërmandeem ca foofee mu nekk ci barkeb Sëriñ Saaliw. Mu mel ne kàddu yi, mbooleem kàddu yi fi jaar yépp, benn bu ci nekk buñ ci yemoon mu doy sëkk, ndax kenn ku ci nekk li ci sa xol moom la saw làmmiñ di génne, te jàpp naa ne kenn ku ci nekk li ci sa xol moo nekk ci sa moroom. Dafa tolloog ne nag day aada joo xam ne cër cëral ba kenn ku ci nekk ngeen am yéene jox ko kàddu, mu gudd mu gàtt. Mboolem liñ fi waxtaane lépp jekk na, rafet na, jataay bi jekk na, rafet na. Xanaa ñun fi ñuy jëme suñuy kàddu day mel ne wax nañ kàddu yépp ci Sëñ Xalil la jëm. Buñ nee Sëñ Xalil nag mooy Sëriñ Saalihu ba tey, kàddu yépp ci ñoom ñaar ñoom la jëm. Man nag ñi ma sañ a digal laay waxal, ñi ma sañ a laabiire laay waxal, ñu bàyyi xel ne jataay bii lépp lu ñu mën a nekk nañu ko boole ci sunuy sunna, nañu ko boole ci suñuy mandubaat, nañ koy boole ci suñuy fadilaat. Ndax kat Seex Xalil mboolem luñ fi wax jëf na lu ko raw, Yàlla def na ko ca dafa am cër ñetti yoon. Cër bi nga xam ne cëree na ko ci Sëriñ Tuuba, jaar ko ci Sëriñ Saalix, ak cër bi nga xam ne cëroo na ko ci Maam Ceerno ba ci soxna moomi moom Sëriñ Saalix. Waaye nag cër bi nga xamee ne it am na ko ci liggéey Sëriñ Tuuba ba laq ngërëmam. Kon kii war na saa su ne ñun ñuy ñëw di ko siyaar, war na saa su ne ñuy saafoonteeg moom, war na saa su ne ñuy dajale suñu addiyee di ko jox ngir Yàlla ak dundal kóllëre gi nga xam ne sëriñ bi boole woon na ko ak ñun. Ba bëgg nag ñun ñëpp ñu bàyyi xel ne jataay bii at mu jot dañ ko fas yéene di def. Ku bokkul woon ci groupe bi nga jéem a fexe noo ci bokke, waaye boo ci mënta bokk itam addiya ji nga xam ne ñu ngi ko ciy laaj muy 2400, at mu ne moom lañ ci joxe. Loolu ab barkeelu rekk lay doon ak delloo njukkal sunu sëriñ. Kon maa ngi soññi tàmbalee ko ci sama bopp, képp ku mën a doon nga bàyyi xel loolu te xam ne aw yiw la woo xam ne dañ koy denc mu jëm ëllëg. Ca bariwaana loo xam ne ñi ngi koy dépassé di ko jëme ci leneen, Yàlla xam ne ne amul lu ci gën a doon farata li ñuy def. Kon nag ñi ciy góorgóorlu noo ngi leen di sant bu baax a baax, ndax du force nag, ndax force moom amu ci. Waaye nag ab taalibe sañ naa ñaan moroomum taalibeem, ab taalibe it sañ naa laabiire moroomum taalibeem. Ma bëgg nii nga xamee ne ni lañ fi dajee ñu yaatal ko ci sunu biir, waaye yaatal ko ba mu génn ci nit ñi nga xamee ne it ñu am pas-pas la ci am ci bëgg lu baax. Ndax nit ñi kat sëñ bi defuñu foofu lu baax nekk, buñ yëree bu mu wóor leen lii lu baax la, maanaam duñ ca xaar kenn. Léegi nag la ca des mooy pas-pas bi mi ngi dese ci ñun. Kenn ku ci nekk nga bàyyi xel foo nekk fu ne nga jàpp ne làmpub Sëriñ Saalihu nga, fa nga nekk nit ñi yow rek la ñuy xool Sëriñ Saalihu. Ku ne yëg nga ko ci sa bopp, ñun ñëpp ci bokk yem. Kon nag loolu luñ gën a mën a góorgóorlu boolewaat suñu bopp, waaye nag gën a jàppaat suñu kilifa yi, rawatina suñu kilifa gii di Sëriñ Xalil, te xam ne sëriñ bi daf ñoo batale woon ak moom, bokk gañ bokkoon nekk ci daara ja ab batale la woon, Ak njàng la woon moo xam ne bii tey jii lañ ko war a tari. Kon nañ ko fonkaat bu baax, gën koo jàppaat bu baax, jaam Yàlla ci moom, liggéey Sëriñ Tuubaa, wala ñu mottali suñu liggéey Sëriñ Tuubaa ci moom. Suñ ko defee suñu yokkute la, waaye amul ci ñun ak wàññit. Kon nag gone yi nga xamee ne ñoo ko organisé, jàppe ko ci sëñ Mustahil mi, sëñ Seex Juuf, sëñ Seexu Naaka ak ñeneen ñi mel ne ñoom ñëpp, gis nañ yitte ji ñu ciy def ak coono bi ñu ciy def. Groupe bi man maa ngi ci biir, waaye damay daanaka du ma dugg, waaye maa ngi ci biir, xam naa li ci nekk. Man nag man damay def saa yu muy ñëw rek lu ma war a def def ko. Waaye mu bëgg ñi nga xamee ne xamuñu ko woon ñu xamee ko noonu, ñi ko xamoon it ñu dolli ko ci. Nañ jàppaat bu baax jataay bii, nañ jàppaat bu baax te xam ne mboolem kuréel yi ngeen di dégg ci dëkk bi ak faneen ak faneen ak faneen, luñ mën a am lu ne di ko liggéey Sëñ Tuubaa, nañ jàpp ne ñun ñi mën nañ ko am. Loolu nag ak booloo moo koy maye, ak jaxasoo moo koy maye, ak jàppante moo koy maye. Te ñun sëñ bi boole woon nañu ba noppi, lañu sëñ bi boole woon bu ñu ko jàppee rek ala kulli haal nii rek lay demee. Kon nañu fonkante, jàppante, jàppalante ci lépp nag, ñu jiital ci suñu kilifa gii nga xam ne moom lañu Yàlla boole loon ci daara ja, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yokk aw fanam, yokk ak wéram, yokk ay xéewalam, yokk jàmmam, yokk barkeelam, ca boole ñu ko ñun ñëpp. Sëriñ bi nag ñoo ngi la koy dagaan, nañ la ko waxee woon waxtu bii daaw, waxoon nañ la ko. Taalibe yi kat bëgg nañ xaalis, ndax xaalis moom daa bokk ci li nga xamee ne moom mooy defar jamono nag. Te fi ne nii kat liggéeyal nañ Sëñ Tuubaa ba jàpp ne noppi nañu, wala boog sori nañ ci. Léegi ay mottali nag moo di xaalis. Xam nga milliards yi ñu yët sëñ Muntaxaa yi, kenn gënu cee yey waa ko sëñ Saaliwu, kenn gënu ko cee yey. Ca nag wax dëgg Yàlla ñi ngi def liñ man lépp, waaye nag nga ñaan nag ci sa barkeb maam, na nga ñaan ci sa barkeb maam, ñu nit ñu am pas-pas bi. Gannaaw boo ñaanee borom ñu am pas-pas bi, nañ am ci milliards yi di ci joxe addiya, di ci liggéey Sëñ Tuubaa, di ci liggéeyal suñ bopp. Loolu daa war a am, ndax jamono jii ñu toll kat jamono am la, ku am da nga dox, waaye ku amul doo dem fenn. Kon nag Yàlla nañu am cay dox ci barke Sëñ Saliou. Wassalaamu aleykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. سدد لساني نوير جناني صفع أماني وزد براي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ Afi Combaan, jërëjëf. Day mel ni maa bëggoon a toog nee rek déglu, waaye Sëriñ Talla Ndongo forcé ñu, waaye la ko ma sayidna illa ma alim na. Kii wax Mandiaye Fall la tudd, taalib Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké um Sëriñ Saliou xafisahullah waraa, tërbiye ko ca Maodo Mouride Touba Darou Salaam. Mu mel nii de am na luñ mën a seede lu gàtt ci Sëriñ Xalil Mbacké, di ko tàmbale ci Sëriñ Galas Jatara mi njëkke woon kaddu gi ba ci sëriñ bi mujjee bàyyi léegi. Kenn ku ci nekk li mu wax muy wax joo xam ni kenn mënu cee teg dara, waaye laa taf'alu shay'an bi xayri isni. Loolu rek moo ñu tax di yëkkati ay kaddu. Sëriñ Xalil dama jëlale boole gu ko Sëriñ Saalihu boole woon ak yéen ci li ngeen fi wax lépp ci wàllum njàng xam-xam, waaye bu loolu lépp amul woon, lii Yàlla na ci suñ jëmm yi ñu defal ko ko, ndax wasur iyaarul ulama wa saalihin wa qaddimuhu lillahi jàlla kulla ayn, te mu nekk ca bunt boobee waxtu wu ci nekk, guddi ak bëccëg, suba ngoon. Waaye ñun ñi fi teew ñëpp ñu jëfee ndigalul Sëriñ Tuubaa: zur man tuhibbu wa in shatat bika daaru wa xaala min doonihi sahlun wa waaru, waaye laka laa yumna'annaka bu'dun min shiyaarati innal muhibba liman yahwaahu zawaaru. Loolu mooy li nga xam ne kenn ku nekk ci ñun fa nga bàyyi ko jaar nga ci barab yu mel noonu ba agsi fii ngir jàkkaarloo ak jëmmam ji. Sëriñ Galas Jatara da ko wax léegi, daaram jële nekk ca Daarul Moxti ba fii may wax ak yéen, la ngeen wax ni moom la leen defal Ci njàngum xam-xam jaar fa ak yéen ba jataay bii am tey. Ba léegi Sëriñ Xalil teggiwul tànkam ca loolee. Boo fa àggee, gone yi gën a ndaw, am na site boo xam ni Sëriñ Mortala Ndongame yor na ko. Xale yi am 10 at ak nangam ñoo fay def ay conférence yoo xam ni dañuy jël thème yoo xam ni thème yu kawe lay doon ci jàll wàllu xam-xam boo xam ni daanaka danga naan gone gii wërta mën a mokkal alxuraan, wërta jàng alxuraan bay mën a wax lii ñu koy def. Loolu tasaaroo ci réew mi. Kon moom xam-xam rek mooy yitteem. Kon nag ñun ñekk ñoo xam ni Yàlla dafa dogal ñu féete Cees, taqoo ak njabootam te nekk ci biir muy daayira bi Muqaddamatul Kubra, nga xam ni mu leen ko jax talaatu ju nekk danañ daje jàng xasida googee. Yaakaar naa ne waxoon na leen ni leen fépp fu ngeen di dem na ngeen fexe ba ànd ak suñu jëmm yu xeebu yii, te dara warulu ko li sëriñ Afi wax léegi. Sëriñ Xalil foo ko gis, foo jàkkaarloo ak moom, xar kanam gu tàlli ngay njëkk a gis ci moom, mu ñime la boppam. Cees gee yaakaar naa ba léegi nii ñoo ngi koy waxtaane ci Majmahun Nurayni, bisu xasida biñ fay amal. Moom mi Yàlla dogal bi ñu Yàlla boolee moom ak léegi, yaakaar naa ni wutatun kenn koo xam ni daañu taxawal ci wàllu loolee. Te ba léegi saa bu fu ñëwee ba dem daan nab nabiwaat ca waxam joojee ba déwén. Yàlla na ko sa borom yàggal, Yàlla na ko suñu borom wéral. Talak sëriñ bi wax na ko léegi, fi ñëpp jaar ci wàllu tarbiya, ci wàllu dafa àndoon ak ñoom la ko Sëriñ Saliou yebaloon foofee, mu koy def ba noppi boole kook jaxasoog dongo ya, di jàpp ci machine ya, di def la ñuy def ngir jot ngërëmul maam ju tedd joojee ba am ko. Kon nag sëriñ bi, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay ñaanal. Mu mel ni xasida gii nga xam ni moom moo ko def ci loxol boppam, mbooloo mu ñëw mu séddale leen ko ni leen na ngeen ko jàng, ku jàng sa bas nga barkeeloo ko. Xam na ne njabootu ko Sëriñ Saliou bu ñëwee amul lu mu leen mën a terale lu gën a kawe lii nga xam ne daan nañ ci nab nabi. Te mbind mi jàng naa ci mbindum boppam moom mii mu wax ni mbind mi bi ma ko xoolee rek loolee sama xel daa dem ci loole. Mu ni Sëriñ Saliou daa bëggoon mbind moo xam ne day sew ba noppi yara dëkk ba noppi du tooñ. Boo xoolee mbind mi moom nee na Sëriñ Saliou yebal na ko njaareem am at moo xam ni xeetu mbind mi dong la fa doon jàng. Kon nag buñ ñëwee tey, yaakaar naa ku xool dat bii xam ni ziar bi rek moo tax mu def xasida gi. Yaakaar na bu ma jógul kaso ka 14 fan ci Zul Iqda bii ñu nekk, yaakaar naa moom la def xasida gi ngir lan? Ngir teeroo leen ko. Kon nag sëriñ bi, ñu ngi lay sant, ñu ngi ñaan Yàlla la Sëriñ Tuubaa waxoon ni zurman zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa taidu wa ablana zurriyatan tudimu alamala sana ya qadim. Sëriñ Xalil de xam na ni ci ñaan googu Sëriñ Saliou Mbacke Sëriñ Tuubaa ñaanoon ca la bokk. Yàlla na sa borom yàggal, yàlla na la sa borom wéral, yàlla na la sa borom kattanal. Man de dama daan jënd ay téere yoo xam ni fu ma dégg ab téere naan nab nabi dajale ba jënd ko ngir di ci nab nabi ca xam-xam. Waaye léegi néew na lu may jënd ab téere, ndax lépp lu ma soxla ci wàllu xam-xam bu ma woowee seen taal ndonga mun ma sëñ Xalil day def na ci ab téere, daanaka coom képp laa yem. Jëleetuma ab naar, jëleetuma ab pël, jëleetuma ab tukurool. Sëñ Xalil ci moom képp laa yem ci wàllu xam-xam, ndax xam naa li ma soxla lépp moom ci am na ko. Yàlla na ko sa borom yàggal te wéral ko. Ñu ngi jéggalu kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tari bu tàmbalee tari, bu tàmbalee ñetti bayit wala ñeent, damay taxaw ne ko luy tënk bi, mu ne wallaahu yaxsimukum minan naasi. Ñaare nag du ko man, ndax danaan du xam tënk bi. Léegi nag bu dee wallaahu yaxsimukum minan naasi, ma ne ko saat ga wan way la. Moom bu mokkalee rek danaan salaatan wa tasliman minallahi abtaxi liman kaana bi tahaati abdan yusaarihu. Bu ñëwee ci midaat itam noonu laa koy defee. Bu dee man yuti rasul faqad ataa Allah, ñu jàpp ne tënk bi wenn araf wu nekk la. Ci rajo bi ñu bari ci lañ door a xamee ne wenn araf wu ci nekk ñetti bayit la ci Sëñ Tuubaa indi. Bu dee man yuti taatu daral gi, bu ma la ko laajee tey nga ne taribtu rek yem ca tawaali ak tawaytu. Loolu nag ndokk bi nga xamante ni ci kër Sëñ Saaliwu lañ ko mënee, nga xam ne rajo bi Lamp Fall moom lu bari ci xaside bi ñu koy tari noonu lañ ko daan defee, mu neex lool sëriñ bi keroog buñ ko ko waxee. Kon bi ñu joxee xaside rek sama xel ci loolu la dem. Mbàkke, ñu ngi ñaan suñu borom gën laa dëgëral, kàttanal la te wéral la, aar la ci barkeeb xaside gi nga xam ne mooy jiitu, muy wallaahu yaxsimuka minan naasi waxaani afisun xaahirun jàlla maaniu. Yàlla na la Yàlla sàmm, barkeeb Sëñ Tuubaa. Kon ñu jox kàddu gi sëñ Abo Ndiaye mu barkeelu ci, ñu door a jox ku tedd ki insha allahu taala. Sëñ Abo, man këpp kii de xam.
Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya Mustafa sallayka bi salaam ila ali wa sahbi muqaddamati salaam. Sunu xol fees na dell ci mbégte ak sant Yàlla tabaaraka wa taala ci fekkee jataay bu mel nii. Yaakaar naa lu mel nii mësuma ko fekke man, fàttaliku ma ko. Jataay bu Yàlla gërëm, jun sént yërmandeem, waxuma ci fii waaye àddina bi sax Yàlla mën na koo yaatal ba def ko ci àddina. Maa ngi siyaare Sëñ Xalil Mbàkke, siyaare bu ànd ak di ko ñaanal fan wu gudd bu ànd ak fekk ak tal. Yéene jim yéene ak li ko mboolem taalib yi yéene, saa borom taal Yàlla na ko defal, mu ànd ko ñoom. Sëñ Xalil Mbàkke day suñ lépp ci gépp wet. Abo Njaay, salaatu ala nabi. Sëñ Xalil, maa ngi lay siyaare. Di taalibam mi di wax ak di taalib Sëñ Fallu Mbàkke, nekkoon tuut tànk ci jamono Sëñ Fallu Mbàkke, ca daara yi Sëñ Fallu Mbàkke, ànd ak Sëñ Xalil ànd bu yàgg. Jataay bi nag dama koo jàppe man sopp gi Sëñ Fallu Mbàkke soppoon Sëñ Saliou Mbàkke, sofeel googee laa jëlaat soobu ko ci sopp Sëñ Saliou Mbàkke. Sopp gi Sëñ Saliou Mbàkke soppoon Sëñ Xalil Mbàkke, tànn ko joxoñ ko, ma jëlaat cofeel googee jëmalewaat ko ci Sëñ Xalil Mbàkke. Te mën naa cee wax ay firnde yu bari, ndax ci Xelkoom joloon daanaa yàgg moom toog moom lool ci Xelkoom ja. Su borom def itam waxoon naa ko fii daaw bi ko Sëñ Saliou njëkkee gërëm wàcce ko, ma yàgg mu ne ko daara ji kat tuut tànk yi sàkkoor ko ci moom ngir mu wéttali gone yi, ndax daara mag mu leen di wéttali da cee mënta ñàkk. Loolu lépp ci sama kanam la ma fekk. Bi ko Sëñ Saliou wàccee nag dëgg nag ne ko mën ngaa jël say lal ak lépp la fa am ca jegetu Tuubaa, gërëm ko sant ko. Man mii la tànnoon, ma ànd ak moom tournée bi mu njëkk a def fii ba Jiwaalo, ba ba ñuy dem Tiwaawan, ba bi ñëw Daaru Gay. Keroog lañ ko jox Móor yi mii, Móor yi fa si Móori Sàll mii doon tun tànk bu ndaw bu tuuti toll ci 5 at sax yaakaar naa, boole ko génn séq ko xonq jébbal ko ko. Tey gis nga xam-xam bi mu yore. Kon loolu dana war ne la Sëñ Saliou moom léppam xam loolu lépp sama ànd goo xam ànd naa ko moom. Ànd naa ko moom itam fii ba Guinée Bissau, bëggoon na maa ànd ak moom itam dem ba Burkina Faso. Maa ngi moom ñoo daa bokk fenn fu ñu fanaan itam. Kon sama diggante Xalil mbir mu yaatu la. Sëñ Saliou Mbàkke radiyallahu anhu, ñun ñoo ko bëgg suñu bëggalu bopp. Bi ñuy bëgg a Tabaski rek laa mujjee am xel comme 25 fan laa fa am. Bu yàggul rek bi ñuy bëgg a Tabaski, ñun ñoo ko bëggal suñu bopp. Bëggeel goo xam itam damaa am loo xamante ne Sëñ Saliou 1989 laa ko njëkk siyaare ci këram gi ci jumaa ji, doon ko tameel, ma fekkee soxna yu tame, mu toog ci njowaan gi, ma tame ba fënd lool, ma ñëpp ñëw siyaare ko, mu téye samay loxo ñaanam. Loolu 1989 la. Fekk naa ko Lagan, fekk naa ko Xelkoom, wéet na ma ànd am naa siyaare boo xam ne Seex Abibulaay kese ak moom ak takkusaan, ma wax ko fi mu bokk. Mu ne ma dama amoon kóllëre ak sa waajur, wax ma lu ci baree bari ba tudd ma samay maam. Kóllëre googu dama ko feddli Sëñ Saliou Mbàkke radiyallahu anhu. Dem naa ba ca barab ba ma feddli kóllëre googu, fas yéene ko dundal sama giirug dund. Jataay bi ñi fi nekk mën na ne xam daanaka genn wàll ñi yëpp ñëpp damaa jaxasoo ñoom ba doon benn, ndax taxaw naa ci daayira liggéey Sëñ Saliou Mbàkke, salaatu daayira boo xam ne salaatu daayira boo xam ne Nuuru Daarayni la, mu tudde ko Nuuru Daarayni leeri Sëñ Saliou Mbàkke. Leeri Nuuru Daarayni bu Sëñ Saliou Mbàkke laa ko tuddee. Maa ngi ci nuyu sëñ Daam Jatara, da cee bokk ci biir liggéey bi, sëñ Cheikh Gaye Daaru Sow di ci siyaare sëñ Cheikh Naak ak ñu baree baree bari ci taalibe yi. Ci ni ma ko tëree bi suut weer wu jot jenn jëmm ju ne jël ci weer yi benn bis ne tey jii day fas yéene maa jublu penku ngir jëm Yàlla tabaaraka wa taala, fas yéene jàng bi Nuuru Daarayni bii ñu jataay boo xam ne du ma geesu, du ma jóg, du ma wax, du ma def dara, jàng ko ngir jëm Yàlla tabaaraka wa taala ba mu noppi lépp. Boo koy xaddi Seydina Muhammad sallam nga ñaana ko Sëñ Saliou mu defal ko ci róom, defal koy bëgg-bëgg, yokkal koy leer, defal koy ngëneel yu kenn xam lu mu toll. Loolu ci bokk ci waa daara ji, waa Xelkom yi, Ñu aju seen saal ak ñu ci ajuwut fii ba Ndar am nañ ko ci, am naa ci 140 taalibe jam nañu wax ak yow. Daayira boobu mi ngi dox. Sëñ Saaliwu Mbàkke, digganteem ak sëñ joxoñ bi ñu joxoñ, joxoñ bii nga xam ne joxoñ sëñ Xalil Mbàkke day joxoñ bu yëkkatiku dem ca kaw, waaye daa mel ne ba léegi am na sëriñ bi ko wax ni fii xam naa luy tàmbali ndànk-ndànk la, waaye yaakaar naa dana weesu fii ñu nekk sama yaakaar. Li tax ma yaakaar ko, sëñ Saaliwu Mbàkke bu fekkente ne jël na sëñ sa bi mokkale alxuraan ba bind ba noppi, jox na ko ci loxoy sëñ Mor Bay Siise, teg ko ci loxoom, donte dafa fanaan benn bis dellu sax, loolu nga ne lu di jeex dana ko toppe foofee. Mu wëlbati ko joxaa ko sëñ Muntaxa Mbàkke. Sëñ Muntaxa Mbàkke mën na fi mu toll jamono ji lépp lu nekk sëñ Xalil mën na sëñ Muntaxa moo ko ci def, yóbbu ko ci àll bi, tërbiye ko tërbiye gu ñor xomm yi gën a metti. Mi ngi may nettali sëñ Xalil nee na bis boo xamante ne laaxu soow bi doon lekk ci digg néegu ñax bi, benn unk moo tëbee ci kaw daanu ci soow mi, gaa yi fab unk bi sànni ko ci àll bi, continuer soow mi, continuer laax bi, ngir ak metti rek gu metti booba lekk mi jafe na. Mi may netti loolu, xam nga loolu yeneen la. Ànd maag moom ba tàyyi mu jënd kib masi ci Daaru Alimul Xabiir gi, boobu metti na, ñànkatan nga fa nekkoon, ñu jënd orom masi ñii bi ay safal safal ñu baree baree bare, bu ñëwee di ko ndagg ci kii bi di tàngalaat ndékki, di ko def ci mbaxal moo xam ne mu méttee méttee métti. Ànd naa ko ak moom. Suñ Xalil ku tërbiye la, ku yéeme, ku muñ, ku baax, ku yiw, koo xamante ne ay jikkoom su ma ko doon lim fii du jeex. Li ma ci gën a neex nag jamono jii dafa xewal gone yi nga xamee mokkal na wàcc naan alxuraan ca toll ci bind, mu leen di dajale ñoom ñëpp ñu bind benn kaamil ñu ko jox ay nijaayam ak i këllëre Mbàkke Mbàkke yi nga xamante ne ay xaritam lan. Loolu la xewal jamono ji moom. Defe naa am na ñu ngi ko ci jox seen ay lenn ci ay nijaayam ci loolu da ko xewal, maanaam ñu nekk ci daara ji. Ci loolu sax damaa defee ne murid gépp ko ci war a roy, ñu jot a mokkal alxuraan. Maa ngi gën a bëgg a guddal nag, ñi nga xëy mokkal naan alxuraan wala ñu wàcc ca mën a bind, ñuy dajaloo di bindu kaamil ñoom ñëpp, mu seet koo xamante ne méngoon naa moom mu yët ko kaamil boobee. Sëñ Xalil xewal na loolu jamono ji, def na ci ay kaamil yu jot a joxe. Loolu nag bu ko daara yi doon def itam ngëneel la loo xamante ne yokkute rek lay doon. Mais li ma bëgg wax sëñ Xalil Mbàkke daal ci gàttal, man daal ndaje mii ñoo ngi ciy sàkku képp ko fi toog na bàyyi sëñ Saalum, na bàyyi sëñ Xalil Mbàkke. Li ma doon bëgg a wax mu des ci ma tëj daanee la foofee mooy danoo nekk Alimul Xabiir, sëñ bi woo ko mu ñëw, sëñ Saaliwu dénk ko ab liggéey boo xamante ne fukki mboolem fa sëñ Saaliwu am daara, mu ne ko na ma ko wëral daara jun dem ñu kii moo doon jëwriñu daara ji, kii moo doon jëwriñ ji yor wàllu liggéey mi, kii moo doon kiy jàngale xam-xam bi, jiite xam-xam bi, kii mooy jëwriñ ji nga xam moo jiite njàngum alxuraanul karim bi. Sëñ Saliou Mbàkke moom mii la jiite loon tournée boobee ci mboolem daara yi, dama ko àndoon ak moom ci xel koom, ñu xëy ci ba kër bi ni egsi fii Touba minuit jot na, dama ca àndoon ci tournée boobee. Ma egsi fii laa wàcc bàyyi leen ñu wéy jëm Lagan ak jëm ci yenn daara yi. Bu fekkente ne nag ci dégg gu manqué ci suñ jëmm ji, bu fekkee sëñ Saliou Mbàkke moo ko joxoñoon mbooleem daara yi ne ko dafa liggéeyal ma liggéey bi nii, kon dafa mel ne mbooleem daara yi bu fekkonte ne jëruñ yooyu déggoon na loolu te bàyyi ko xel, yaakaar naa ndajem tey bii ba amee kenn ku ne war naa boo mënta teewee te war ngaa am ñett wala ñeent yoo xamante ne di nga leen yabal ne leen teewal leen ma ci ndajem sëñ Xalil Mbàkke moomu waa Alimul Xabiir di def, ndax seen jëwriñ ñoom ñëpp ci jox nu sëñ Saliou. Waaw, ci sama xalaat rek na seen aafe. Waaw, sama xalaat na ngeen ko bàyyi xel. Yëf yi dee leen ko yëgal, dee leen ko yëgal daara yi. Bu ko defee ñuy tànn ay ñëpp mënta teew itam, ñuy dafay délégation di fi teew. Ñuy Xalil Mbàkke moom dund ak moom dund gu rafet rek, dund gu barkeel rek, dund gu yiw rek. Ko sopp sama xol, sopp ko sama xel, doyloo ko ci biir, doyloo ko biti, di ko ñaanal, di sàkku ñaanam. Kon suñu aafe daa mel li ma ci bëgg wax bari na lool, waaye maa ngi tënk fii di wax allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Wa wasilatna Muhammadin nuurillahi lisi la yutfa'u. Wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Waj'alni bi jaahihi nuuran min anwaari allati la tudfa'u. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun, salaamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ndoo di siyaar, ñaanal borom bi mu nungul ñépp seeni siyaar. Ku ne ci ñoom yéene jim am Yàlla rekk ko ko xam. Looloo waral ñépp ñëw nii àndandoo di siyaar. Ku ne ci ñoom nee na ñëw gi jéema fay si la bor bu mënta mat, moo waral ñoom ñépp ñëw di siyaar. Ku ne ci ñoom daf la ëmbal cofeel ci xolam, looloo waral bu sañoon fu mu tollu ñëw di siyaar. Ku ne ci ñoom nee na jaar nga ak moom fu sedd xolam, jàngal nga leen, tette leen ba ñépp xëy di xiyaar. Ku ne ci ñoom fu mu dem ñu naw ko, ñee ko bu wer, te loolu kat la ko def mooy Mbàkke yow mi mu jaar. Ku ne ci ñoom mi ngi sant Yàlla, sant Sëriñ Saalix mi boole ñu ak yow tax ñu ñëw di siyaar. Mbooleeg li dig baax ci gàttal Mbàkke am na ci yow. Mbooleeg li dig baax ci gàttal Mbàkke am na ci yow. Laajal ma ñi ñoo la xam, koo laaj ci ñoom mu xibaar. Xam lépp wax lépp baaxul, waaye kon dee ñu wax ci yow lu rëy, waaye Mbàkke balla kaari la kaar. Yow Sëñ Xalil Mbàkke, yow Sëñ Xalil Mbàkke, yow Sëñ Xalil Mbàkke, yow Sëñ Xalil Mbàkke, noo ngi nanga ñaan sa borom mu may nu xeewal yu doy tan yàgg ñëw di siyaar. Yow Sëñ Xalil Mbàkke, noo ngi nanga ñaan sa borom mu may nu xeewal yu doy tan yàgg ñëw di siyaar. Ñaanal siyaar bi mu barkeel dem ba kenn ku ne yéenem ci mat, yéenem ci yow mat ba dem ba faaxa bépp siyaar. Ñaanal siyaar bi bu jàllee ñépp yokk bu wer ba dal di yàkkamti bam ñëwaat ñu ñëw di siyaar. Nun noo ngi ñaan Yàlla, nun noo ngi ñaan Yàlla, nun noo ngi ñaan Yàlla may la fan wu gudd gu weer ba toolu diina ji ak yoon wi nga bay ci sawaar. Sag yàgg ndam la ci ñun, sag aaru mooy sunu moor. Yàlla na la Buur Yàlla yàggal Mbàkke boole caar. Salaa wa salama sun borom ci ngën ji yonen wala ali wa sahbi nungul ñépp seeni siyaar. Sëriñ bi noo ngi, sëriñ bi noo ngi deeti ñaan, sëriñ bi noo ngi deeti ñaan, ñebbali maasa takkuwaat wako suwaat tafarluwaat ngir bëgga am la gën a gën. Danoo féete, danoo fasoo féete ci yow di la liggéeyal lu gaaw ci yoon wu sell wi ngaaw ngir bëgga am la gën a gën. Noo ngi fi ci yow di la bayal, di jàngale, di la wayal, boole ca naag sax si ndigal ndax li ñu am la gën a gën. Footal nu xol yi ba mu set, dindil ci ñun li di tawat, te bu ñu tiit te bu ñu rot, te nanu am la gën a gën. Waxal nu Buur Yàlla mi doon, waxal nu Buur Yàlla mi doon ab buur tayor kun fa yakoon, mu jox nu cër yu duuna duun tere ya rëy ta doon ya gën. Yaa doon lu Ahmadul Xadim, Yaay xutbul anim waaju la kontur giñ naa ni moom aw askanam de du fa gën. Sëriñ Saaliw Mbàkke, Sëriñ Saaliw Mbàkke, Sëriñ Saaliw Mbàkke, bu nu ñibbee nanu étage étage yu rëy ta ami paas yu lewa lew ta dem faraas bokk ca gaaya gën a gën. Loolu li ci jiitu sëñ Cheikh Diouf a ko way, waaye bay di njébbal googu sëñ bee ko way. Ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Daa doonoon loo xam rek mënta ñàkk ñu dégg sunu kàddu balaa sëñ bee wax. Waaye Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Waaye dongay tarbiya yi ñoo ngi leen di ñaanal ngeen yàgg fi lool te wér. Man de tey sama xol sedd na ci mboolem ndonga tarbiya bu fi toog fii. Yéen de, yéen kenn gënu leen. Yéen de ay dëgg-dëgg sang ngeen. Yéen de xam ngeen li leen Serigne Saliou defar. Buñ ko tàmbalee ci jëwriñ Sëñ Abdou Ndiaye, mel na ni yóbbaale na mboolem ëhlu ndongoy tarbiya yi. Yéen xam ngeen li leen Serigne Saliou defal, ndax sëñ Xalil kenn la ci njabootuk Serigne Saliou. Ñun ñii de sëriñ bi moo nu booleeg moom, waaye ànd gi nu ànd ak moom yàlla rek dañ koy seede, réccuwuñ ci dara. Man de damay wax ni bu fekkoon ni am na lu des ci man, sëriñ bi mottali na ko sama jëmm ba mat sëkk. Wallaahi xasim Mbàkke Bàlla, yërmande ji kenn mënu laa wax yërmandeem. Sama tànk bii de yàlla dogal na mus na ma def soog, waaye keroog bi sëñ bi jàkkaaroog léget bi, li ma xamal ni sëñ bi gis na ko, dama jékki-jékki gis ko muy tuur ay xéewal, fekk léget bi nekk sama tànk bi moom la gis, te booba dama ko doon nëbb. Yërmande jooju na moo nekkoon ci waajuram wa, moo nekkoon ci maamam ju tedd ja Sëriñ Saalihu. Moo tax moom nii rek la mën a mel. Yéen ndongo yi tamit lii rek ngeen war a def, ndax li leer ba leer, sëriñ bi moom dindi na ci yéen ak réer. Doo leen làmbatu, doo leen dox di làmbatu. Waaw, te lii ngeen def rek moom ngeen war a def. Sëriñ bi moom lii bir nanu, xolam sedd na guy, waaye nag lii xolam di sedd sedd, ñun ñii di ay taalibeem, ñun tamit sunu xol sedd na guy. Yal na yàlla defal leen tawfeex, defal leen taysiir. Te ñu ngi ñaan mbooleem ahlu Xelkom, mbooleem ñi nga xam ne danoo jaar ci keppaaru sëñ bi, sëñ bi jàngal leen, waaye ñun ñii tamit doon ay ndaw ñu jànge ci ñoom. Yal na yàlla taxawu leen saahiroo baatinan. Fii ñi fi nekk am na ci ñoo xam ni mën nañ nu waajur, mën nañ nu bàyyi, mën nañ noo jur, dañ leen a fekk ci liggéey bi Serigne Saliou. Am na ci ñoo xam ne sax sëriñ bi da leen a fekk ci liggéey bi, waaye ngeen bàyyi lépp di ko xoolee jëmmi Serigne Saliou jo, ngeen bàyyi lépp ñëw di ko siyaar. Te fii lii fii ngeen sànni seenub sànni, wallaahi xasim jam ngeen. Léegi laay wax jëwriñ sëñ Fallou, mais ma ne ko ndaje mii de Serigne Saliou a ngi ci biir, barke sëñ Touba. Léegi laa ko wax, ma ne ko ndaje mii Serigne Saliou a ngi ci biir. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Te barab bii dégg naa sëriñ bi, bi ko sëriñ bi joxee barab bi, am na benn bis boo xam ni sëriñ bi ñëw na taxaw ci buntu kër gi, Serigne Saliou ak maandoom ga ak gore ga. Keroog nungut a dugg ci kër gi, ndax booba fekk na jox na ko ba pare. Loolu lu yéeme la, waaye na mu doon barab boo xam ne ci pàkki Serigne Saliou la. Sëriñ bi fonk ko lool, ndax sëriñ bi am na yeneen barab yoo xam ne bu ko neexoon mën na faa dëkk, waaye xam naa ne barab bu mën a am bii moo ko, bii la ci gën a bëgg, bii la ci gën a fonk. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ab sëriñ la boo xam ne du teg dara ay taalibeem. Yërmande képp, yërmande képp la feese ñun dell. Daaraam jee ña fa nekk ci ay ndongo kenn xamu nun toll, waaye amu ci kenn koo xam ni am na lu muy sartoog sa waajur. Loolu na maamam ju tedd ja noonu rek la doon doxe, kon noonu rek la lay doxe. Keroog de fan yi yàggul dara dégg naa ko muy waxtaan ak donga yi di leen gën a yeesalaat seen tarbiya. Waaye keroog biñ teewloo audio bi, man ci biir audio bi man dama cee gisaat sama bopp, day mel dan maa soññaat. Sëriñ bi di nga ñëw ci moom mu soññ la te duñ la, te du la joxoñ, duñ la yow diw. Dina bëgg nga am foo tege, fexe ba nga tege fa te duñ la yow diw defal nangam, yow defal nangam. Waaw, man de ku yaafusoon la, ku yaafusoon la, waaye man bi ma ànd ak sëñ Xalil, ci laa góorgóorlu ci waxtu suñu borom, waaye ci laa góorgóorlu samay waajur, ci laa góorgóorlu samay dëkkandoo, ci laa góorgóorlu tamit ci ndongoy tarbiya yi, fonk leen, bëgg leen, ku ma si gis mel ne sama bopp laa gis. Ndax man loolu laa gis si moom. Boo àndee ak moom ci barab, war ma ji Basang sax sëñ Xalil du si nungoo jaarale ay dàllam. Basang du si nungoo jaarale ay dàllam. Te yenn saa nga dem ci barab bu Yàlla war maan nga gis kilifa sol dàll jaarale ko ci basang gi. Mbàkke, Yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Yàgg ndongoy tarbiya yii waa kër Serigne Saliou. Kontaan nañ bu baax, jërë ngeen jëf.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Di am mbégte bu baax ci seen teewaay ci barab bi. Di am teewaay bu baax ci seen, di am mbégte bu baax ci daje gi ngeen daje ci béréb bi. Mu rëy ci man lool, waaye fàttali ñu lu bari ci li weesu. Li weesu yi lépp di lu rafet rek, di lu neex. Kon jataay bi jataayu fàttaliku la, jataayu soññante la. Kàddu yi weesu daanaka doy na sëkk, jërul woon ñu di ci teg leneen, ndax kàddu gu ci nekk am na lum làmboo, am na lum jàngale, am na lum wund. Waaye daal yéen ñëpp daal da ngeen xam ne am nañ mbégte ci jàkkaarloog yéen ci béréb bi. Lu ci nekk nag seenu baax rek la, waaye fa ñu nekkoon ñoo yéen ñoo doon rootandoo, te kenn ku nekk bi nga dugalee sa baag jukki nga loo xam ne yóbbaale nga ko. Kon nag loolu daanaka ku ci jug di seeteeti kenn rek daf laa neex, waaye cëru nga cër boo xam ne doyoon na la sëkk. Kon nag loolu seenu baax rek la. Mu mel ni itam kóllëre googu nga xam ne moo dox suñ digganteeg yéen, sëriñ bi moo ko sos, ndax moo ñu boole, ñu ànd ànd bu yàgg. Kenn ku ne ci yéen ñu jàppoon nañ ne du ñu teqalikooti, muy ànd bu rafet, ànd bu yàgg. Kon nag kóllëre googu dañ ko fekk sëriñ bi feddli ko suñ digganteeg yéen, waaye fekk maam yaag la ko jiitu lépp seqoon nañ ko. La waajo waxoon rek ne warisna minal ajdaadi xifsa widaadikum wa nahnu isaa mutna nu warrisuhul abna. Nee na kóllëre gi dañ ko fekkoon maam yi di ko donante, waaye noonu it fas nañ ko yéene sàmm ba bu ñu fiy jógee bàyyee ko doom yi ñu continuer ko. Loolu mooy kóllëre gu dox diggante mag nit ak nit ngir Yàlla, attaxaabu fillah. Loolu nag kon ñu ngi koy jàpp bu baax, di fàttaliku bu baax a baax ni ngeen ko waxee léegi ba ñu sëñ bi indi foofu ci Daarul Alim Alxabir, muy daara joo xam ne yaakaar naa ne daara yi nekk Xelkom yëpp yi ko ci ëpp bariwul, min xaysul masaafa, ci yaatuwaay ak ci bariwaayu nit. Boobu def naa ne li fa nekk mat na 400 nit bu ma juumul, ndax booba ñetti daara ñoo fa nekk wala ñeenti daara yu ñu dajale. Waaw, moo ëpp na ay mag itam def naa ne. Mu ne ma dama bëgg nga liggéeyal ma bala ngaa seex. Waaw, dama bëgg nga liggéeyal ma bala ngaa seex. Waaw, alhamdulilah, kon de xanaa ma jàpp ne kon dinaa seex. Mu ne ma nag dama bëgg foofu boo demee ñi fa toll ci jàng ak ñoo rek yi ñëpp nga fexe ba loole ñu necc. Ah, bi ñëwee am nañ ci ay jafe-jafe ci tàmbali bi, waaye dem nañ ba sëñ bi defal ñu ci tawféex, ndax boobu mu mujjee Daarul Alimil Xabir na guddi goo xam ne daf maa woo ba ma ñëw, mu ne ma ah, Cherif Abibullahi de nee na ma daara yëpp bii moo ci gën. Mu ne ma loolu de yow laa koy sant. Ma ne ko ah Mbàkke da nga baax, waaye fii de nun toog naan kafe ak kii rek lañ fi nekk. Ma gënee wax ko Cherif, mu ne ma waaw loolu de man damay wax dëgg rek, loolu moom noonu muy waxee. Waaw, loolu mooy li am, man joyu ma la waxuma la, waaye loolu rek ak cant la boo xam ne dañ leen koy seeral yéen ñëpp, Seqaloon nekk ci foofu ak yeneen barab yëpp. Nga xam ne sëriñ bi moom, yéen ñi kenn ku nekk, yaakaar naa sëñ Saliou Sow wax na leen ko ba tàyyi, ne leen yéen ak Moustapha Mbacke ak Cheikh laa yemale. Yaakaar naa loolu ku ci mag rek ci sa waxtaanu njëkk yi daa nga ko dégg. Te loolu de firndeel na ko, ndax bi soxna Fat Jaxate wàccee liggéey, bi ma ko nettali, nee na ma bis bi nga xamee ne dañu nekk ci ñaan gi ak lijjanti yi, ñu ngi lijjanti moom donga boo xam ne dafa tawat te toggaluñ ko lu mu lekk, mu ne ab sombi la ñu ko toggal. Nga xam ne moom tëlul lii fi ne, waaye ma ngay lijjanti donga boobu tawat. Kon li loolu firndeel na ne li mu wax ni lu dëgg lu ci moom. Loolu nag kon ñun duñ man lu dul jàppee leen rek suñuy nijaay ak suñuy rakk ak suñuy jarbaat, ndax sëñ bi noonu la leen jàppe woon. Noonu sëñ mu waxoon ci sëñ Modou Lamine Diop Dagana ne sëñ bi da ko ne woon sama doom nga, moom Maam Mor Kébé ñu la ko waxoon, ne ko kon nag yéen Abibu seen nijaay la. Loola mooy dox ci moom it ak njaboot gi nekkoon ci ronam. Kon nag loolu ñu ngi leen koy feddali bu baax ci yéen, te ñaan Yàlla kóllëre ko mu sàmmal ñu ko bu baax a baax. Mu mel ni itam li ngeen def nii ngeen a baax rek, waaye yellu wuñ ko, ndax noonu daf noo jëloon rek di ñu liggéeyloo foofu, liggéeyloo koo xam ne daf lay liggéeyloo ci kem la nga man, fay ga moom ñoom ñoo moom ci moom la nekk. Kon loolu yéen lu ngeen ci yëgaat rek seenu baax la. Mi ngi mel ni ab ouvrier bu nekkoon ci atelier di fa liggéey, borom atelier bi di ko liggéeyloo ab lal wala dara, bañ liggéey ko ba noppi ba jébbal ko, ba jébbal borom lal ba lal ba. Kon kay xanaa waa ji nga xam ne moom dañ ko embauché ci atelier bi muy liggéey, te waa ji fay na ko ba noppi, borom atelier bi. Kon kay xanaa daanaka borom lal ba moom loola amatul lenn lu muy santati ci kii. Loolu nag noonu la demee. Kon yéen sëñ bi dañ doon liggéeyloo ci loo xam ne dafa jaar ci yéen. Kon nag loolu seenu baax la, waaye amul lenn loo xam ne lu ma leen lebal la lu ngeen ma war a fay. Waaye nag kóllëre googu ñu ngi koy jàpp bu baax a baax a baax, te ñaan Yàlla mu sàmmal ñu ko, di ko fàttaliku bu baax itam ci yéen ñëpp, di fàttaliku coono ya ak tumuranke, waaye di fàttaliku itam la nga xam ne moom lañ ca amee ca ba mu fàtteloonu coono yooyu. Yéen ñi ñëpp kenn ku nekk ci yéen ngi nettali nañu doon mbëtt yi ñu doon rëbbal. Waaw, ak leetar ya nga xam ne léeg-léeg sax am na ci leetar yoo xam ne dañ koy nëbb, ñu ñaan kimasi. Waaw, waaye yooyu yëpp ak cant la ak fàttaliku la rek. Yal na Yàlla fayal sëriñ bi, nga xam ne loolu mu doon liggéey lépp tey rek moo taxoon mu di ko def. Waaw, ndax moom li mu daj ci aw nit ci ay coona, Yàlla rek moo ko mën a fay. Waaye nag jumtukaay yi mu doon liggéeyee yóbbaale wu ko, da ko fee bàyyi. Waaw, fay ga moom yóbbaale na ko, la ko Yàlla fay. Waaye jumtukaay yi mu doon liggéeyee nag mi ngi fi. Kon bu ñu góorgóorloo rek, lu ci nekk rek, maanaam mën nañoo liggéeyaat lu bare bari ci agronome, ndax yóbbaalewul jumtukaay. Te bu ci nekk it wane na ko ne lii ak lii, lii ak lii ci li ñuy liggéey lii. Mooy wane na yoon wi doog a dem. Kon li ci des rek mooy góorgóorlu ak fexe ba sàmm li nga xam ne moom la def ci noonu, ñu téye ko. Ndax wut li muy jafe-jafe, téye ko gën a jafe. Wut li muy jafe-jafe, ba nga wutee ba am, nga téye li nga am moo gën a jafe. Loolu nag xoolee Waxi ni suñu borom tabaaraka wa taala da man jaa bil xasanati, toujours loolu lay wax, man jaa bil xasanati, ku dikk indaale ci man lu baax, waaye waxul ne ku jëf lu baax, ku indaale lu baax, ku jëf lu baax saytu ko ba indaale ko, wala wa ashru amsaaliha. Kon nag nañ góorgóorlu lu baax ci sàmm loolu mu nga xam ne moom lañu indil, ci mooy leer googu, ci mooy ngërëm loolu. Misaal na ko bi mu mujjee Daarul Xalimil Xabiir, ci li mu wax ne ngërëmul Yàlla ak leer la loo xam ne day nekk ci nit. Ne leer googu jamono bu nekk am nay nattukaay yoo xam ne ci ngay xamee ne mi ngi ci yow. Nattukaay yi mooy li nga xam ne moom nga doon def ba leer gi dikkal la. Nee na jamono bu ne danga koy gën a bëgg. Daal di ciy teg ne garab la ko saxal moo koy suuxat. Loolu def naa du ngeen ko fàtte. Kon nag lii misaal la ci ne loolu sëñ bi defoon ci yéen mi ngi ci yéen. Ndax kenn ku nekk boo gisee sa morom mu gënal la sa bopp daanaka, ngeen fàttaliku la ngeen seqoon, yi ngeen doon def, mu mel ni day gën a bees. Kon kooku nattukaay la ci ne loolu mi ngi nekk ci yéen ba tey. Kon nag Yàlla ñu ko Yàlla sàmmal ba ñu fekki ko. Bu ko defee ñaan Yàlla rek lii itam jataay bi mu doon lépp doon aw yiw, doon loo xam ne jamono bu nekk incha Allah dañ ko gën a bàyyi xel, dañ ko waajal bu mu gën a yaatu. Waaw, ndax xam nañ seeni yéene xajul ci kër gi, xajul ci barab bi. Li ma doon wax say léegi ma ne ko loo himamun la muntahan li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min ad-dahri. Borom làkk waajo ne ko pëstéefam ba ci gën a tuuti xajul ci jamono. Waaye yéen itam seen yéene xam naa ne xajul ci man, xajul ci béréb bi. Waaye incha Allah dañ ko bàyyi xel bu baax a baax ba bu déwénee mu gën a yaatu, gën a kii. Waaw, guddi na moom, ñu ngi tënk foofu rek. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaye daa am ci sa njaboot ñoom it ñu yóbbante ak cant boo xam ne daa jëm ci sa jëmm, ñu di ko seereel mbokki dong yi fi nekk. Loola nag lu neex la, ndax sa njabootu bopp la goo xam ne suñu borom moo la booleeg ñoom, soxna Ami Silla ak soxna Mamoussa. Soxna Ami Silla nag moo yóbbante cant goo xam ne nii ànd kook soxna Mamoussa ne mi ngi leen di seedeel nii, maanaam ànd gi ànd ak moom sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax. Maanaam dañoo boole jàpp gum leen jàpp ak yërëm gum leen yërëm, yiir gum leen yiir ak suturaal gum leen suturaal. Loola nag mënuñu ko noppiwaale ci jataay bu mel ni nga xam ne at ba at lay am. Bëggoon ngeen yóbbaale loola te xam ne ñoom de mënuñu koo sant, mënuñu koo gërëm, waaye dañ koy ñaanal ci ni mu leen def te sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Kon Mbàkke, kàddu yooyu lañ waxoon ne nañ ko jottali, muy soxna Ami Silla ak soxna Mambu Sa. Mbàkke, Yàlla na gën a yàgg, Yàlla na dem ba tout tànk yi di ko seeree noonu ba ci sët sëtaat yi, te lépp ànd ak fekkee ak tal. Kon buñ jullee ba noppi rek daal di xewlu, ñi bañ a réer, ñu reer door a dem. Baa koy si. Waaw, nee na sëñ Abo Ndiaye nee na at mu ne xel kom lay gàmmoo di ko ànd ak sëñ Seexuna Ka. Nee na loolu da cee sant Yàlla nag, sant ko kawe. Nee na sëñ Saliou dana wax ne amul lu ñu dul gàmmu. Waaw. Waaw.
Am naa cant ko kawe kawe, maa koy seetlu ñu ko taalib, maa koy seetlu mboolem taalib fi daje di ci jiital seen
Télé bi nga nekk ak foo jëlee kàddu daje bi, i'laan bi nga ci def dafa siiw, bëri nañu bëri tax nañu teew. Li nga fi joreku ñun ñëpp dégg nañ ko. Ñu ngi ciy bég bu baax sa taxawaay, Yàlla na ko Yàlla yokk. Foo teew rek ñëpp xam ne Serigne Saliou min nataa'ijihi ant. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Yàlla yàggal leen te wér leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaare yéen surtout Canal Actu Di leen ñaanal jàmm, seen site bi Yàlla gën ko yëkkati bala ngeen yéenal ci yaatal liggéey Sëñ Saaliw bi muy Sëñ Xalil Mbàkke mi ak yeneen murid yëpp, Yàlla gën koo mottali. Ñaan Yàlla mbooleem fu site egg ci àdduna seen bés kawe ko ak Cheikh Saliou. Sëñ bi la doon jottali ak cant goo xam ne mi ngi ko doon jottali ci soxna Seynabou Fall mii nga xam ne ab taalibe la, mi ngi ci liggéey bi, muy jëf ci jëf yu am solo yoo xam ne ay jëf jiitu na ko, ndax seereel na ma ay jëf yu bari yoo xam ne yàgg na koo jëf ak jëflante ak moom suñ Xalil mi ba dongo tër bi yi nga xam ne ñoo doon daara ji. Sëñ bi yàgg na ma jottali ak cant goo xam ne ci ay dàll ak ay yére yoo xam ne kenn ku ne at mu jot dana la ko jox, may daloo yoo xam ne kenn ku ci ne am na ñoo xam ne seen waajur sax loola wóor seq ak guñ fa ak moom ak ñoom. Ba sëñ bi nee na mi ngi koy ñaanal, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal njaboot gi, ndax lépp njabootam lépp jël na ko jox ko ko, te teewul daara jama ngi ciy jàpp bu baax njëkk lii. Ca fan yee bi ñu waaj Tabaski rek, benn bés ma sëñ bi woo ne ma daa bëggoon kat sëñ Seynabou Fall ko wax na ko daa bëggoon bis bii ñu togg ci añ. Ma ne ko sëñ bi yóoru ko, ndax mbooloo mi ñëw kat ngoon lañ ñëw te xañ na loolu day xat ci ñoom ci wàllu togg añ. Ma ne ko daal nekk nañ ko jéggal. Ginnaaw mu waan ma ne ma nee na daal nañ ko def ay reer waaye mënut a ñàkk. Lii nag positif la, ndax xéewal yi mu andi ñu ngi ko jëlee toggee Ndakaaru sa ko ci oto andi ko. Loolu lépp nag di wane ne yéen ju rafet. Kon sëñ bi ne sëñ soxna sëñ ba nga ko jël cant, ndax moo woo yónni Moussa Diouf mi sëfooru ne ma nañ ko taalal site bi joxoo ak cant, te loolu lépp nag cant gi rek ak ñaan la moo jiitu cant gi. Kon Yàlla na ko Yàlla taxaw, taxaw njabootam ak mboolem ko ci jàpp ci liggéey bi, te mboolem fi mu bëgg mu egg fi ak borom këram ak njaboot gépp, Yàlla eggal leen fi. Te lépp ñu ànd ko Sëñ Xalil mii, ndax lépp digg Sëñ Tuubaa la. Sëñ Saali waxoon rek, du ma ci yërëm kenn, damaa xam la ci sëñ bi fayee, ndax moom lu mu bëri bëri lu ay waaru biir rek, liggéey Sëñ Tuubaa moom lu ci waaye def ren ba déwén na nga ko gisaat. Kon nag Yàlla na ko Yàlla yokk, yokk xéewalam, yokk suturaam, te yéen ñii Yàlla yokk leen, yokk seen xéewal. Jërëjëf suñu taal taxawaay yëpp ak Sëñ Xalil, jërë ngeen jëf.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, mu doon société, politique, religion, développement, économie, culture, léppay leer fii ci Canal Actu. Mooy seen canal d'information bi gën a mag. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.